Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci benn waxtaan mu jëm ci xew-xew yi ñu tollool, muy campagne électorale bi. Defe naa ne dellusiwaat di wax ci violence yi moom yàq kàddu la. Liñ ci doon wax yépp ñu ngi koy tàmbali di ko gis. Yaakaar naa ne kuy dugg ci réseaux sociaux yi, yaa ngi gis doxalin yi nga xam ne nit ñaa ngi koy doxale. Loolu moom kon weesu nañ ko. Defe naa ne ñi nga xam ne ñoom la réew mi nekk ci seen loxo, ñu war a assurer sécurité population yi, seen bien ak seen alal, ñoom ëllëg bu ñuy rendre compte, ñoom ñooy rendre compte devant Dieu et devant les hommes. Loolu kon duma ci taxaw. Damay ñëw rek ci yéen ñi nga xam ni yéenay voté. Incha Allahu, yaakaar naa ne liñ leen doon wax par benn benn, ay tomb yoo xam ne yi waxoon nañ leen ne leen bu fekkee ne nar ngeen a voté te vote ba am njëriñ, da ngeen dugg ci seen biir néeg, wéet ak seen njegenaay, ngeen xalaat, seet seetantal, ngeen seet seetantal, kenn ku ci nekk di seet digganteem ak Yàlla, seet digganteem ak njabootam gi nga xam ne gii moom la uuf, mu xalaat nag kan la war a sànnil kartam. Ki nga war a sànnil carte, yaakaar naa ne waxoon naa ko ci ay yoon ci yeneen waxtaan yu weesu, mooy ki nga xam ni kii day dana fexe ba defaral la hôpital boo xam ne bii moom su feebaree dootul soxla woo dem bitim réew di fa faju. Dana la defaral hôpital boo xam ne bii dana doon hôpital boo mën a faju ci feebar, xeeti feebar yépp nag. Dana doon it hôpital bu jag boo xam ne bii du ko seexlu moom, du fa bañ a dugg di fa faju wala mu fay faj doomam wala soxnaam. Du hôpital boo xam ne bii ministre wala député wala directeur wala ñii nga xam ne ñoom ñoo ŋànk réew mi seexluwuñu ko wala ñàkkuñu ko wóolu. Dana fexe ba hôpital yooyu jag ba nga xam ne bu feebaree wala kenn ci nguur gi feebar, dana fa mën a yem, am yaakaar ne dana fa fajoo. Dina doon tamit koo xam ni kii école yi ngay xam ne ci ngay dugal sa doom, dana fexe ba école yi jag ba nga xam ni dootul dugal doomam école privée, école publique la koy dugal, parce que école publique ba day gën privé ba wala ñu tolloo. Dana fexe ba lycée yi ak collège yi nekk à proximité, jege la lool, waaye jag-jag goo xam ni gii boo gestoo gis fa sa doom, gestu gis fa doomu ministre, gis fa doomu député. Dana fexe ba université yii seen doom yi nekk, boo gestoo gis fa doomu ministre, gis fa doomu député. Waaye du doon université yoo xam ni sànnente xeer ak xaañanteeg taal, ndax gisuñu lu ñu xam, fekk doomam moom di jàng ca bitim réew. Yaakaar naa ne loolu moom ngeen war a lijjanti. Di ngeen lijjanti koo xam ni kii woteel ko, ndox mii ngay naan muy génne SONES, dana fexe mu doon ndox mu jag, ndox mu baax, ndox mu ñu wóolu, ba nga xam ni moom du naani Kirène wala muy naani Evian wala beneen xeeti ndox moo xam ni mii xeebul ndox mi wala mu ñàkk koo wóolu. Dana doon koo xam ni kii soxnaam du doon dara ci réew mi lu dul citoyen boo xam ne bii Yàlla da koo boole ki ŋànk réew mi. Yaakaar naa ne da nga fal koo xam ni kii jabaram du nekk ci réew mi, mel na ko yor budget di séddale gauche ak droite, géwél yi di ko mbamb, ñu naan moo def lii, moo def laa. Waxoon naa ko fi, bu amul soldo, amul benn revenu, wërta mën a am ay jëf yu muy jëf. Xanaa mu koy tibb ci kees gi nga xam ne moom la ñu tuddee noir. Kon kees googaat wër ngaa lijjanti koo xam ne su ëllëgee su dikkee, kees googu dana la ko leeralal, yemul ci wàññi ko, waaye dana la ko leeralal. Dana doon koo xam ni kii du jël ay doomam yamale leen ak nguur gi, jël doomi baadoola yi sànni leen ca ñag ba. Dégg ngeen ko fi, coow nañ ko fi ba tàyyi. Ngeen gis ay doom président yoo xam ni lu ne nga ci dégg. Dana doon koo xam ni kii ku xam priorité, xam ni réew mi li ñu jëkk soxla mooy feebar faju. Kon Du dem di tabaxi stade, di tabaxi arène, te hôpital yi wopp. Hôpital yi amuñu médecin yu baax. Am na ci hôpital yoo xam ne yi sax faf médecin nekku fa. Dana fexe ba jiital njàng mi ak yarub gone yi, te bañ a jiital fecc meeg pomi ak caaxaan yi. Dana bañ a jiital tamit caaxaani àddina yoo xam ni du priorité, fekk booba ceeb, diwlin, saabu, suukar, meew, gasoil, essence yépp cher. Kooko day fexe ba inflation bi dellu ginnaaw. Da ngay di jëlit koo xam ni kii daf lay wóor ni saa yu folli koo du fi ne ñukk suñum réew dem tëdd ca tubaab ya. Waxoon naa leen ko fi, Senghor def na ko, Ablaye Abdou Diouf fal folli ko def ko, Ablaye Wade folli ko def ko, te kii fi nekkit boo moytul bu folli koo fa la jëm. Waxoon naa leen ni réew mi dañoo waroon a am mat gu toll na ba ñu yëkkatee Senghor di ñu ko indil, ñu ne leen téye leen ko, comme soxlawuñu woon téye leen ko. Mat su ma fi fekkoon may président, Senghor du dugg ci réew mi. Ndax nag nit ki bu fekkee ne dangaa juddoo cim réew, yaroo cim réew, màgge cim réew, teraanga ju ne ñu defal la ko ca réew ma, nga dem ba folli ko, amoo looy def lu dul ne fa ñukk waa réew ma dem dëkk ca tubaab ya. Bu ñu amoon ak mat, Senghor du duggaat ci réew mi. Ablaye Wade mii moom la def, Abdou Diouf moom la def. Kon ama waroon nañu am fulla ju toll na foofa ñu nekkoon, bu ñu dee ñu denc leen fa. Ablaye Wade wax na démb wala bërki démb, dafa mel na kuy wax Messi, ndax nag nee na dañoo soxla mu dimbali si ñu acteur politique yi. Bu fekkee ne Ablaye Wade la ñuy xaar pour mu ñëw régler si problème mu réew mi, nelaw ngeen, nelaw ngeen bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Moom magum 99 ans jëm 60 ans, ay waxambaane, ay dori ñu toll ci seen digg doole. Ablaye Wade ëpp ñu njàng, ëpp ñu xam-xam, ëpp ñu doole, gënuñoo xam rouage politique yi, waruñoo gën a bëgg réew mi, ñu koy xaar pour mu régleel ñu ko. Kon nelaw am na, nelaw am na. Ablaye Wade kon dañoo nelawloo, kon ñun moo tax Ablaye Wade dikk di ñu lijjantil suñum réew. Jeunesse bii kon nelaw nañu, lépp ñoo ko ci Ablaye Wade, ñoo ko ëppatuñu xel, ëppatuñu doole, ëppatuñu xam-xam, ëpp ñu benn mën-mën. Kon waruñu koo xaar ci dara. Suñu réew mi ñoo ko moom, ñoo ko war a lijjantil suñu bopp. Te Ablaye Wade day dégg naa ko mu wax ci affaire constitution, affaire démocratie. Fii kat kaay ma xamal la leen, dañuy gaaw a fàtte rek, waaye moom it defoon na fi jëfaaka. Jëfaaka li ko fi jële bokk na ca. Kenn fàttewul daje bi fi nit ñi daje woon di weddi lëm fi bëggoon a saxal ak yeneen tamit. Nag fii dama ne démocratie ak justice ñoom ñoo sonn, ñoom ñaar ñooñu ñoo sonn, ndax lu waa yëkkati teg ci seen der yi. Démocratie amul Sénégal, mësu fee am lu koy nuru la un semblant de démocratie et de justice. Kenn ku ci ne fa la démocratie arrangé foofa ngay woote, fa la justice arrangé fa ngay woote. Kii fi nekk mësta doxal démocratie, mësta doxal justice. Li may wax, sénégalais yépp a ngi ciy teg seen bët. Waxoon naa ko fi, bindoon naa ko fi lettre bu gudd, xamal ko ne ko lekk geeg naan gi, condition yi li muy am am njëriñ, justice ko ëpp njëriñ, démocratie moo ko ëpp njëriñ. Waaye moom it ci nelawkat yi la bokk, il est en train de dormir. J'espère que son réveil ne sera pas douloureux. Mépris de la démocratie, réew moo gis mu tàkk moo ko taal. Injustice, réew moo gis mu tàkk moo ko taal. Ablaye Wade looloo ko fi jëlee woon. La mu doon def yu jiitu yépp ñi ñank ko doon muñal, waaye keroog ba mu taxawee ne day fal doomam xaw ma quart bloquant, looloo ko fi jëlee dëgg dëgg. Loola la wala boog mooy goutte d'eau bi nga xam ne bii moo faire déborder le vase. Man nag waxoon naa leen fi ne la yaakaaruma ci élection yi lu baax.
Firnde bi ma ciy joxe nag, duma ci tàyyi, boobu dong doy na, boobu rek doy na. Ku sa xel dal ci élection yii ne fraude du ci am, da ngay nelaw. Fii laa leen woon vidéo bi, ñëpp a ngi koy gis ci biir internet. Benn xale bu sant Caam mu wone ñaari carte d'identité yu bokk même filiation, tur waak, sant baak, adresse baak, numéro identification nationale, lépp moo ko bokk. Mu ne ko wëlbét, fekk fa beneen numéro de bureau de vote ci beneen lieu de vote, beneen bureau de vote, beneen lieu de vote, beneen bureau de vote. Su doon sax même lieu de vote bi, ñu ne ah, kii kat yomb naa lijjanti, ndax bu bëggee wote fii, wote fee. Ñu ne ko déedéet. Lii am na ku ci mën a am ñaar, mën ci am ñett, ndax ka ko defaral ñaar mën na koo defaral ñett, mën na koo defaral ñeent. Kon ñoom ñii fii la ñu toll ak mbir mi. Jàpp leen ne kon carte yooyu nga xam ni moom la ñu jox xale boobu muy ñaar, jàpp leen ne kenn ku ci ne mën na ci am juróom. Waaw, 1000 sénégalais rek laa wax yu am juróomi carte, du 5000 voix, 25 000 voix. Ku ko am ci bërëb, dajale nga aslëf. Opposition bi kon, li ma leen di dénk mooy ngeen taxaw temm ci ñu sàmm vote yi, xool bu baax. Yéen, am na ku leen ko wax yàggul, war ngeen a mën a fexe ba bureau de vote yi nekk ci Sénégal ngeen am fa donte benn représentant, donte benn représentant war ngeen ko fa mën a am. Bu ngeen coaliser seen pexe, war ngeen a fexe ba kenn ku ci nekk am donte benn représentant. Yéen kenn doo nga nekk seen kanam jàkkaarloog yéen, ngeen di ñeent. Ñu bañ a jaxase vote bi, bañ koo sàcc. Bureau de vote fictif yi, ñu xool ca décompte ba, xam yan bureau de vote ñooy bureau de vote yu réel ak bureau de vote fictif. Loolu am na, lu réel la. Li may wax du lu ma sos, yéen a ngi ci janoog moom, mi ngi nii ci internet. Nañ taxaw temm ci loolu. Gisaanekat yi taxaw nag naan leen Macky day mën na am 40%, bëgg a dugal loolu ci bopp nit ñi, ñu gëm ne mën na am 40%, kon nañ ko lijjantil 20%, xaw ma 21%. Yooyu ay gisaane rek la. Bañ na ko ba waxal na boppam ne xamul moom ndax dana dee fii ak suba. Kon la muy wax dara leeru ko ca. Dama ni fii kenn xamagul kuy am lenn. Macky mi, il peut se retrouver avec 20% ci lu bett nit ñi. Kon boo bëggee dugal ci bopp nit ñi ne il peut se retrouver avec 40%, bu ñu taxawee mu am 45% premier tour, mu ñoddi keneen, ñoddi keneen, ñu ne am na 50 nangam pour cent. Loolu du jàll. Nit ñi daal, li fi mën a nekk, nit ñi ñoo ko xamal seen bopp. Bés bu ñu ca àggee, kenn ku ci ne citoyen ñoo lay jox lañ la yéene. Bu ko defee nag, bu ñu lëndëmal nit ñi, nañu doxal yëf yi ci yoon, jàmm am. Doxaluñ ko ci yoon, jàmm du am. Loolu moom mooy mën a nekk. Justice, njub mooy maye jàmm. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.